Allahu akbar, Allahu akbar.
Ma wax la ni la wor ci boppam moo baaxut.
Ndeysaan.
Gis nga képp koo xam ne da nga nekk femme mariée ba pare dugg ci domaine boobu, maa ngi lay wax na nga teel a tuub.
Ndeysaan.
Ndax bisa ngi sa kanam. Xam nga boo demee ci sawara jahanama, wax naa ne fii keroog am na benn barab bu ñuy wax sijjin, ndox yi man yi mooy kati Yàlla yi lañ fa dajale, stocké ko foofa. Benn chambre frigorifique la xawma.
Waaw, chambre froide.
Chambre froide, mais loolu lañ fa congelé.
Ndeysaan.
Yu kan mooy Masamba, Mademba, Amari, Malo, ñi doon caaxaan ci àdduna bi te defee ne affaire bi daa rëcc, def ko ci ay capote sànni ko, ay mbuus sànni ko, ay nangam lañ fa yóbbu.
Ndeysaan.
Lenn rek ci mën a musal nit, Yàlla tuub naa ko te mu doon dëgg.
Bañ cee dellu.
Waaw, suñ borom mën na laa fekk ci biir foofee ñu defoon affaire ba nekkoon, ñu classé la dossier bi. Xam nga am na.
Mbaa Yàlla la.
Waaw, waaye mën nañu laa jéggal, waaye amaa tooñ ba noppi taq ca boobay musiba Babou Kumba mooy ki sàcc jigéen yi jàmbur ak jigéen yi sàcc yi jëkkër jàmbur.
Ci kaw jàmm.
Te moom jëkkër jàmbur sax mi ne, parce que boo xasee bay sëy rek, koo sëyalati ku dul sa jëkkër ab sàcc nga. Su doon ku sëyeegut sàccul jëkkër jàmbur, moom daa njaaloo. Xam nga bàkkaar bi benn, maanaam jànq buy sëy ak góor gu am jabar bokkut ak jigéen ju am jëkkër di sëy ak góor gu am jëkkër.
Sanction yi du benn.
Du benn.
Lii dañ koy rey, kii dañ koy sànni xeer.
Kii dañ koy duma bàyyi ko.
100 yar.
Kii dañ ko war a rey. Kon sens bi mooy dangaa juum, retiré wul. Yàlla buur bu baax la ni suñ borom sama mbon gii laa bëgg a baax ci sa ruq. Suñ borom ndax wax nga dëgg, nga ne ko fas naa ko yéene.
Ndeysaan.
Soxna ay satu muuroo nii nga muuroo, def sa rakka yi, sëpp sa jëbi si suuf, sarango ñi génn. Suñ borom ni la looy jooy, nga ne ko juum rek, te xam naa ne gis nga ma dig ma àtte ëllëg. Subhaana rabbiyal a'la yooyu ngay wax ci suuf, subhaana rabbiyal asim yooyu ngay wax ci suuf, subhaana rabbi salamtu nafsi yooyu ngay wax ci suuf boo sujjootee, yooyu ay tuub la. Si gi ne salaamaaleykum ni Yàlla maa ngi jéggulu.
Ndeysaan.
Est-ce que dëgg la? Nga ne bu wér. Dëgg la, nga ne bu wér. Nga génn sa waay la allo, nga coupé sa téléphone.
Wallaay.
Waaw, waa ji ma dem ba mi jàpp ñamoon mu neex, ah jàpp ni yoonu tool la, nga xamal ko ne ko du yoonu tool.
Yoonu tool. Wallaay ndeysaan.
Sama xel a réer.
Wallaay.
Yëg naa ne man gor laa, dama am jëkkër, dugg naa fu ma war a dugg, wor naa ki ma àndal, dama bëgg a rattraper, nu mu tudd sax, rattraper la, defaraat sama vie.
Waaw.
Allo, nga coupé ko, mu dëgër bopp ba jàkkaarloo, nga ne ko diw fexeel ma wooti. Mais yow kañ nga fi sensé? Nga ne ko am li ma la wax nag na leer. Xam nga bu dem yàmbar day defen da lay wéyale booy doo ci génne noonu, nga ne ko nu seet ko. Waaw, yow dëgër fi nga dëgër, Yàllaa lay dimbali boo bëggee génn ci bon.
Dëgg la.
Seytaane lànk le doo ci génn. Lam la daan jox nag mi ngi fi. Loo koy doyee?
Dara. Ndeysaan.
Dellul ci Yàlla sa borom, moo gën leneen loo mën a am ci kaw suuf. Boo ko defee di nga am jàmm. Kon loolu rek pour ñaax sama mbokk yi
Ndeysaan.
mooy affaire bi. Ma ñëw dëgg-dëgg thème bi mu laaj. Léegi nag waaju góor ji.
Waa ji.
Beneen infraction.
Dan la war a joxe garab fi nga toll ni ba fa toll ay garab rek, bu ma paree naa la joxe garab. Waa ji.
Aziz Costal.
Waa ji kenn du ko coupé Aziz, nañ continuer waa ji.
Ndaw si jigéen si. Ah, yéen laa wax si nag, ndaw su jigéen si. Yow waaju góor ji, yow laa wax, ak yow paa bu góor bi, yow jànq bu jigéen bi. Xam nga ñoom Marie Cissé wax loolu ak ñoom suñu daal.
Ndeysaan.
Ah, loolu leen infraction la double.
Double mos triple.
Waa kay, kon damaa juum, damaa juum. Lu ma waroon a wax?
Waa ji.
Yow waa ji rek.
Waaw kay.
Nga xam ni dem nga ba xam ni sa soxna am na ci sa biir sëy yaag moom doom yoo jurut. Man li ma jaaxal mu ni dafa bañ xale yi sokewu.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais laaj bi dañ koy tourner, est-ce que moom choqué wu na?
Choqué wu na bu baax sax.
Ndeysaan moo war a am.
Waaw, choqué wu.
Abdou Aziz.
Moo tax duggul ci soxnaam.
Abdou Aziz, sa soxna ak ni nga ko bëggee. Jaral la démarche ak déplacement ak financement ak wax ju neex ba jot ci ñëw investir ci moom.
Ndeysaan.
Jàpp ni man bëgguma mooy li ma soxla ci sama plaisir, yow mi laa ko war a amal. Forum box bu rafet nga andi ko.
Ndeysaan.
Forum bu saako ceeb jënd ko. Di jox café suba ak mburu.
Ndeysaan.
Di bëgg wut teint bu rafet. Boo liggéeyee sax bëgg a teel a wàcc. Maanaam pare gaañ. Romb resto yëpp. Te ma noon def ni gars yi di mbëkk rido.
Wallaay.
Ah, xam nga am na yoo xam ne mbëkk rido rek.
Dëgg la.
Saa yi mbaa bàyyi na mbëkk rido.
Yàgg na.
Yaakaar naa ko de.
Ñoo daan ànd.
Waaw kay, léegi bàyyi ngeen mbëkk rido. Ah, romb rido yi doo mbëkkati rido, doo naan tàng na. Parce que bëgguloo yow lekk lu sa soxna lekkul.
Ndeysaan.
Yàqu ma njaay yi jàmbur yi. Waaye dafa yomb nag.
Dafa responsabilité boppam.
Yor sa benn 1000 francs dem fii ci kii bi rek jënd si benn hamburger bàyyi sa waa kër.
Ndeysaan.
Ah, Abdou Aziz, loolu war nga koo jom.
Wallaahi.
Ah, fi mu nekk loo lekk sa soxna war na ko lekk, sa yaay war na koo lekk. Gor. Waaw, yow nga bàyyi fi loolu lépp ni këram, kër ga laay añee ji, kër ga laay reere ji, si bi ngay naan sax boo seen sa soxna la koy jox. Xoolal boobu confiance, ah, boobu yaakaar bu rëy. Lu mu la wax gëm nga ko, lu mu la jox nga naan, nga xëy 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 mu trahir la.
Te gis nga sëñ bi, foofu li fa gën a garaaw, entre parenthèses.
Waaw.
Xam naa dafa wàcc soxna si parce que mi ngi ñuy seetaan te nee na soxna boo ko yoratul amatoo droit waxal ko muy lu ñaaw wala lu rafet. Xëy na moo tax bëggatul tourner na page boobu.
Waaw.
Njaboot gi ñooy problème. Moo ko gor pire la.
Waaye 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 stress bi da koy topp.
Merci, choqué na moom, nee na choqué na. Mais bëggatul sax wax ci soxna si.
Bu fekkee bëggoon na soxnaam, loolu du mus a dañ ci moom.
Wallaahi.
Yàlla xam na ko.
Metti la.
Gor day muñ, waaye loolu moo fi nekk. Ñu bare ngi ni ko toog ak soxna. Man gis naa ay gor yu am alal yor kër, takkatuñu soxna. Ay booy lañu wut ak yu kenn xamul di kën kën ba dee jot ñu dee.
Ndeysaan. Tay la.
Sëñ Seex Tijaan Si Al Maktoum moo waxoon ni Abdou Aziz, bala ngaa waat ne rayoo nit, baal ba egg àllaaxira ba Yàlla àtte ba pare.
Ndeysaan.
Xam ñu rey li ci xam mooy dóor fital jam paaka.
Wala doo jaasi mu dee.
Waaw, boobu yooyu du moom. Am na bu gën a garaaw mooy di ko dundaale.
Ndeysaan.
Ba xëy xëy ñu naan dafa AVC ak dafa cardiaque ak palpitation yu kenn xamut.
Choc lay doon ci nit.
Te doo mën a wax réellement yow li la jàpp, parce que sa dignité du la may ni soxna Aysa mii ma ñàkk moo ma ko teg.
Déedéet.
Parce que da ngay xaw a réel tuuti.
Dëgg la.
Fekk yaa ngi bëgg a dee.
Ndeysaan.
Loolu day dal jigéen. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci wor.
Amiin yaa rabbi.
Ah, kala ko teg def na musiba, kala ko def na musiba. Léegi nag Yàlla na Yàlla defal jàmm yow sama waay.
Amiin.
Dindi loolu sa xelit, Yàlla mën naa la jox lu ko ëpp ndax muñ gu réy ci. Mais ku goree la li ma déggee nga wax ko. Parce que nee na bëggul wor xale yi.
Ndeysaan.
Bu yóbboo ñaari doom yi ko xam ne moo leen jur, bàyyi fi ñeneen ñoom daañu comprendre te bëggu leen a wax ne yéen juruma leen.
Wallaahi.
Ku baax a ngoog de. Ak jaamu Yàlla gu rëy la mooy di leel, di dundal, di woddu, di defar koo xam ne wóor na ni yaayam damaa wor.
Ay la.
Ñu bari mën nu ko càng googu. Càng googu. Ah, ndeysaan. Ba ma ñu loon kii bi gudd naa la wax benn histoire bu neex ci saaba yi.
Ndeysaan.
Benn saaba bu ko soxnaam def ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jamono kii Omar.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla.
Soxnaam juum, waaye heureusement soxna si dafa juum parce que ñàkk a leen jàpp borom këram voyagé. Te lii may wax nii actuellement man suba am naa ko ma laaj loolu ku loolu dal.
Ndeysaan.
Benn boutique yee di ko financé ci ndekkee café ak Masamba ak Mademba ba jaar ci moom, loola topp ko ca. Bi borom këram bi mu yëgee ne daa wan a lor borom këram ñibbisi andil ko yëpp ba tëdd jot war a tëdd, moom moo jóg ndaw si. Defal na lekk gu neex, defal na naan gu neex, defal na lépp gu neex. Waxuma kenn essayé ko nag parce que gars yi yemuñu. Borom këram dem ba tëdd, mu ne ko sëñ bi bëggoon naan waxtaan. Waxi gudd baaxut. Abdou Aziz ka daana ma soxna si.
Ndeysaan.
Du nangu waxi gudd moom bu wàccee moom. Aziz boo naree wax waxi gudd day xool géej. Waaw, tëdd rek.
Day xëy liggéeyi nag.
Ah, moo taxit kenn du ko cooloo guddi.
Oh madame, non. Lalal lal bi. Ndeysaan. Sawaay non nañ tëdd ba suba. Mu ne ko waaw, dama lay ñaan rek ngir Yàlla. Nañ tëdd. Mu ne ko waaw, dama lay ñaan rek. Waaj jóg toog. Lan la? Mu ne ko lii ma lay bëgg a wax sama diggante sama borom la. Man naa koo denc, yow doo ci xam dara, waaye Yàlla xam na ko. Ragaluma la nag yow, Yàlla laa ragal. Kon du ma tooñ ñaari yoon. Oh non, man comprendre ma. Mun ko teye rek. Su dee bëgg nag yow laa ko def, waaye ragal Yàlla laa ko def. Abdou Aziz, déggal loolu. Bëgg laa tax ma toog sa kër gi di la séyal, nga tukki ma toog di xaar, te yow xam nga li may dund lan la. Waaye damaa ragal Yàlla. Mun na mu ne ko lu ma Yàlla tere ma jaar ci ba noppi nga ñëw ma ànd ak yow. Waaye loo bëgg a wax? Mu ne ko bi nga fi jógee sonn naa dem di wut ku ma dimbali. Léegi nag mu ne ko ma jàdd.
Ay la.
Ki ma doon dimbali nax ma. Lii moo ma dal. Ma bañ nga jaxase say bagaas ak li ma yor te xamoo ko. Abdou Aziz dëggal.
Gor la de.
Waaye ni bëreet jóg toog. Mu ne ko jarul dem, yaay tànn. Yàlla laa ragal dina ma àtte ëllëg. Foo xam ne doo ci man dara, diw du ci man dara, te lii dugg naa ci ba pare sama diggante sama borom. Soo ñibbisiwul woon dama koy téye ba kere nga ñëw ma génne doom ci nga fekk ma set. Mais da ngaa ñëw fekk ma ci biir liggéey bi. Boo àndee ak man mii fekk loolu nekk ci, bu juddoo nga defee ne sa dooma. Looloo tax may wax jëmbi suñu borom. Su la neexee nga tànn wàcc ba ma ñibbi, waaye fu ma mën a dem yow laa bëgg, damaa juum. Su la neexee nga téye ba sa biir kër. Waa ji toog ñax too xib ab diir, mu yëg nii yonent bi nee na ku suturaal ab jaam ci waxtu woo demee ba kole ko motif dëgg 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 dëgg, suñ borom dana la suturaal bu ëllëgee. Inna Allaha hayyun sitirun, suñ borom a ko wax.
Ndeysaan.
Abdou Aziz, alaxira nit dana tooñ, ñëpp xam day tooñ, muy tooñ, muy tooñ, muy tooñ ba Yàlla àtte jaam ñi, sawara yi mbëkk, àjjana yi mbëkk. Suñ borom xool la sa kanam tres mun la kaayo booy. Yaay Abdou Aziz dëkk Thiès, yaa daan filmé ñoom seen esal tey watu à la brosse la xawma di sol weer yi.
Ndel bi.
Waaw, yenn saa yi nga dóor gauche, yenn saa yi nga dóor droite. Xoolal du ruuy danaa waaye boo loolu lay boobu.
Ndeysaan.
Mu yëngal bopp bi bu Yàlla yi wax muy gees ba xam gars yi, maanaam xarit ma àndal tan xam ko ndax naan nañ affaire bi mu déet.
Ndeysaan.
Xam nga sa lépp leer na. Waaw, mu ne ko waaye as gor nga, ba nga tooñee booba tey yëg naa li ngay xalaat.
Ndeysaan.
Léegi dama la xaar ma boo génnee fii nga jaar nii, génn ñu jël droite def nii, dama nga tàbbi foofu ci jardin bi nga dugg muy àjjana.
Macha
Sutura si Yàlla ma egg na foofu.
Macha Allah.
Ci kaw bi nga tooñee Yàlla da nga suturaal sa bopp. Xam nga si dara baa doole weesuwut juum ma nag génn naa mbedd mi. Assis laajal booy bi.
Noonu lañ koy defee de.
Waaye xam nga yu ñaaw yooyu nag sëñ bi.
Dëgg la de.
Day doon jaay affaire. Ah, fel naa ko de. Ëllëg fu la soxna ay sa romb nga waaye kii lu muy jaay, nga xam ne booy kenn xamut. Yàlla bëggut loolu. Bu ko bàkkoo, bu ko tiitaroo, tuubal ci Yàlla te dellu ginnaaw te sutural. Waaye gars yi dañ koy waxtaane. Suñ borom nee na ba ma jàpp la. Yàlla ayiyun afuwun siturun, day jéggale, day jëllale te day baale. Waaye koo xam ne koo jekku weer ko, suñ borom nee na bala ngaa génn àdduna nu weer la. Yàlla xam na ko. Ku la dàq wax wax ju bon ci nit du génn àdduna mukk te Yàlla toroxul ko.
Xanaa kon sëñ bi ñuy def émission boo xam ne buzz lañ ci wut balaa ñoo ñu buzz leen.
Faatu. Yàlla ko wax ci Alxuraan.
Waaw.
Waaw, moo ko wax, dañ ci waxtaan.
Waaw, ndax parfois nga def ko émission boo xam ne buzz rek nga ci wut.
Ma wax la mooy yii nga dugg ci internet bi fi mu ne. Abdou Aziz, nga TikTok nit, waxuma yu bu reeloo nag boo xam ne jàmm la, mais saaga ko ndey foofu wax ju bon, jiñ ko loo xamut. Te xoolal léegi li xew ci àdduna bi.
Dëgg la.
Koo xam ne wóor na boo dajoon ci bedd doo ko xam.
Wallaay.
Du la xam, xamaloo ko dara. Benn waaye wax rek nga jaar ca tudd loo xam ni si ñu mën na koo gis. Boo xoolee internet temps yi da ngay rus.
Wallaay.
Ah, yàq deri nit sa yoon newu ci. Lii problème famille la, lii problème nangam, lii problème nangam la. Yow xamoo leen sax, bokk mu nga dëkk Ndar, nga dëkk Ndar, mbaa dëkkul sax Sénégal.
Wallaay.
Lu ci sa yoon. Bu ñëpp maan woon jàmm am, ku ne respecté affaire sa bopp, di jël sa affaire.
Ndeysaan.
Kon noonu la tëddee. Waa ji moom mi moo xam ne ñaari juróomi jur leen, waaye mën na leen jàpp ngir Yàlla. Waaw, ma eggale kee bi ko jabar ji waxee loolu, mu xam ni suñ borom hadis bi wax léegi jàng na ko. Mu ne ko leen nay mën a am. Mu ne ko fee ngay am doom duñ àndati. Te loolu mooy sariya. Waxtu woo yëgee ne ëmb na te yow du soo ëmb, yow amatuloo droit ànd ak moom ci biir ëmb bi. Bàyyi ko si biir nekk na la comprendre moom ndaw si na xam ne moo juum. Nay togg lu neex, di sol lu set, di la tuubal fu mu toll te di la toppatoo. Ngeen di kaf di ree, yow gor nga, mën nga koo muñ, juum na waaye nungu na njuumte li. Est-ce que yow juuma woon nungu nga ko? Yow waa ji.
Waaw.
Juumoon nga. Xanaa xamoo ne bu góor ñi doon ëmb ay conteneur yi liir, Yàlla xam na ni di nga dugg ci kër. Papa ji te doo xam fu mu leen ëmbale nag. Gaa yi duñu dóor rek muy daanu rek. Nan takkat tubéy daa yolom a yolom, tubéy daa yolom.
Dëgg la de.
Seen fermeture sax duñ ko tëj léegi.
Dëgg la de.
Ah, penalty rek. Ah, mais heureusement léeg-léeg gis kuy guy guuxi lex bu ko Yàlla newoon sa ay kaay du waxat dara, nga bàyyi ngir jëmi suñu borom.
Ndeysaan.
Mu continuer ak moom ba Yàlla may ko njaboot. Mais waa ji li ci doy waar, daa wax ndaw si ni ko na nga nëbbutu, ndax man kat dama tukki woon, def naa fa 5 mois wala 6, fekk naa nga ëmb, xam nañ man dat laa fi jóge, te kër gi nga dëkk bëgg moo ñu xamal la dara, muy sama sœur yi, sama frère yi, sama yaay ñoom. Kon bul bari tànk, del sol lu jot.
Ndeysaan.
Jëkkër jëkk conseillé ndaw si, dinaa la suturaal ngir jëmmi suñu borom. Ah, noonu mu ko suturaal ba nee ba nga xam ne ndaw si toll na ci mat war a am doom, da koo yabal ni ko demal nga mel ni ko tàggoo sa kër yaay, yabal ko beneen dëkk. Tey bu doon Cees la, mu yabal ko Mbuur, yéen ñi dëkk beneen réew duñu seetaan. Génne na ko daal lii bi mu ne, mu dem ba am fa doom te moo ko toppatoo, assisté ko. Mu ne ko mën ngaa ñibbisi. Guddi la ko andi. Bi mu ko andee doom ji, bi ndee ba salaatu xayri mi ne bi doo ko bëgg a am, ci la waaju góor ji jël doom ji
Ndeysaan.
dem ci jàkka ji, bokk ko ci ginnaaw kii bi, bunt bi fi nga xam ne fi la gaa yi jaar dugg, daw ñibbisi ci kër gi. Jëkkëri ndaw si mosu ngaa gis loolu?
Déedéet.
Sànni.
Ndeysaan.
Ba noppi dem këram waaj ndaw si naa ko fa sama doom ne, mun ko téyel sa bopp rek, may ma ñëw julli si jàkka ji. Mu jëw fekk coow leen coow bay doomi haram ji ñëw fii, ngeen baal ma nag, nañ wax rek laay wax.
Waxin la.
Ah, ku bon ñëw na fi, xale jigéen yi taxawaalu caga yi, jaay seen bopp ba am doom, ñëw sànni ko ci jàkka ji, ñii Yàllaa ngi leen di xaar. Moo si julli ba noppi, no xew imaam, ñu ne ko wàccub liir, mu ne ndeysaan laa ilaa teen ma koo may.
Macha Allah.
Jëkkër ji.
Système la.
Yow looy doyee lii? Dama amul doom maag sama soxna boobu ak tey, te man may leen ma ko, ma garder ko rek ngir Yàlla. Ah waaw, bu la ci daa fekk mu ne may leen ma ko rek. Imaam ni ko bu fekkee man nga koo téye, nañ dem police def déclaration. Mu ne nañ dem tribunal, dem maire yi, fu leen def wut ay déclaration. Léegi nooy def? Mun tudde leen ma ko, jox ko sama sant ak sama tur, ñu jox ko mu yenu ab biiram lang-lang ñëw ni madame téye, bu kenn xam ne juróom.
Macha Allah.
Yàlla nee na jëmmu jooju kenn du ko jëkk àjjana ëllëg. Soxnaam si su tuubee muy dëgg, ëllëg dana tàbbi àjjana. Xoolal loolu. Am na keneen koo xamante ni ba mu jàppee jabar ja te dàq assis mu ndaw, asi bàyyi fa 1000 francs, 1000 francs yi la denc. Fa jabar ji dekkoon rek mu génne 1000 francs yi nii ci seetu bi. Oh la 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 la.
Dog koy fàttali.
Waaw, samedi soir na commencé woy bi, jabar ji ne kamañ, ma ni ko demal toog ci kër gi.
Otage la koy téye.
Ok, xam nga ñaar ñi du benn.
Du benn de.
1000 francs yam nu ngoon te waaja buddiku.
1000 francs yi moom da koy téye.
La boole seulement waaja denc rek fu mu dara jabar dina kii rek mu génne seulement bi génne kii.
Laa.
Xoolal loolu. Kon na nga xam ne moom àjjanaam taxaw na moom waa ji, waaye ndaw si war na bu tuubut musiba am àdduna dal ko. Léegi nag mu des nag, gis nga ñaar doom yooyu.
Waaw.
Waa ji sañ na leen a may alal assis. Moo tax bi ngeen di wax léegi question bi ma ne ci Yàlla, waaye sañ leen a donale.
Sañ na leen may alal ci bu muy dund.
Waa ji millionnaire la, am na 100 millions.
Yëg na ñëpp, yëg na ni ñeent doom ak ci kër gi. Bu demee bay wóolootul boppam, sañ naa dindi ku ne 20 millions.
May la.
Ñu ne yii maa la ko may, yow bii maa la ko may. Léegi dama bëgg nag su ma génnee àdduna ëllëg bu leen xëccoog seen rakk yi. Na ngeen leen bàyyi ak alal ji.
Macha allah.
Papa lu tax? Mu ne ko ndax yéen a bokk te seen rakk la, yéen may naa leen ngeen def di ubbi seeni entreprise bopp.
Macha allah.
Jël seeni rakk leen, yéen ni ngeen jël alal ji, yéen laa ko may, seen mag yi teral naa leen ba noppi. Waaye fexe ne ba bu leen xuloo, bu leen xeex.
Ndeysaan.
Ñee jël seen yëf, bu seen bàyyi dee ñu ne may na suñu rakk suñu wàll. Ñee suturaal ñi. Mais loolu amatul ci kër yi, bokk ndey ak bàyyi di demante tribunal ngir benn pantre. Te lii nii la waroon tëddee, kon du tudd ndono.
Bu séddale.
Waaw, ndono mooy lu Yàlla dogal mu teg koo jurut. Question boo defe naan sax waxoon koo fi.
Indi woon nañ ko.
Kenn mënta donn kuy dund, mënoo dond ku ñu jurut lu dul da ngeen a bokk famille te waa ji dee bàyyiwul ay doom yu góor. Kon yow mi nga xam ne ca côté wàllu yaay wala ca côté wàllu maam loo sori sori, comme waa ji bàyyiwul ay ndono moom mën ngaa ñëw. Mais en tant que am na ñu ko war a donn diggante ay doomi boppam, ay ndey boppam, ay bàyyi boppam yu ko jigee ak i sëram, doomi maam mële mënta ñëw.
Te kenn du doon nit kuy dund.
Déedéet, ah dund.
Parce que nee na nit dee aussi lu yàgg, borom alal ji dee ñu ne sunu maam la woon fekk.
Mënta ne.
Voilà.
Yow mi jëkk a dee kenn war a doon bokku. Xoolal góor gi, doom ji daa dee ci suba gi. Moom mu doon mu dee ci ngoon gi. Doom ji dee ci suba gi doonu bàyyi.
Ndax daa njëkk a dee ki mu Waaw, macha allah, loolu leer na.
Waaw, yaa ko jiitu, bokkoo ci. Bu dee benn waxtu lañ bokk sax, dañoo bokk benn kaar accidenté. Ñu yóbbu leen réanimation. Waa ji dee ci 1h20, kii dee ci 1h25, kii dee 1h20 du doon.
Karkar la, loolu leer na.
Donte 5 minutes la ñu rawante. Da nga wax bi noonu lay tëddee. Kon ku jëkk a dee ki nga war a doon bokkoo ci.
Waxuma la ak say doom, parce que doom balaa doonu papa doonu te papa doonu.
Waa kay, Waaw, noonu la mbir moom tëddee.
Waaw, kon leer na.
Barakallah.
Macha allah. Léegi waa ji moom macha allah na def noonu daal, njaboot gi mën na séddale.
Waaw, na téye doomam yooyu.
Voilà.
Lu man ci teral leen ngir Yàlla. Na gëm ni Yàllaa tax ma di ko def. Bu mu topp lu ndey ji def parce que ay nit lañu. Teral leen te jëmi suñu borom tax. Yaayam na ko leesee ne.
Waaw.
Moo xam fu muy mujjee ak mbiram, Yàlla dina ko fay. Waaye bu demee ba war leen a bu yóbbu na yóbbu ñëpp bu ko mënee, teral ñëpp ni ko mënee, mais bu demee bu desee lu miraas nag, Yàlla waxoon na saadu ca Saynab.
Waaw.
Ne ko doo waa ji du la doon.
Waaw.
Mooy fils adoptif am boobu noonu.
Waaw.
Tam takkoon soxnaam après.
Waa kii.
Yàlla waxoon na ko loolu.
Waaw.
Waaw, moo tax doomi jiitle mënu laa doon. Man nga koo may nag.
Macha allah, am na solo, leer na nañ. Donc yal na Yàlla defal lépp ci barke Yonent bi. Ñu dugal Abdou Aziz ci message des internautes.